Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi, ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi.
Kii jëmm ji tase nañu Màkkatal Mukarram sama aj gu mujj. Waaw, Yàlla dogal ñu bokk benn hôtel, sama chambre, beneen chambre ci diggante bi chambre am. Ñu am benn salon boo xamante ni su bëccëgee fa la ñuy mën a toog di seetaan télé wala ñuy waxtaan bu dul suñu aj. Mais man dey, Yàlla doo nga ma tax di wax, guddi gi nga xamante ni xëy naa bët set, xëy naa bët set laa wax de, dégg voix am. Ki ma àndal ma laaj ko ne ko voix bi ma dégg moom lu xew nii, nu mu demee nii? Mu ne ma ma ni teg. Bi ñu àndee ba génn ñuy julli ji tisbaar, ci la ne ma diw la tudd, mooy xaritu diw. Ma ne ko ah, kii mooy diw? Mu ne ma mu ngi nii. Gis nga keroog bañ jullee tisbaar ba ñëw, dama ne waa ji hôtel bii xaraamal naa ko, waxuma laa sax fii ñu nekk nii sama chambre, benn chambre di dox diggante ma moom, wutal ma feneen fu ma nekk. Mu wax jëm kaw jëm suuf. Xam nga fu ma mujj? Benn hôtel bu tudd Méridien, 3 kilomètres ou 4 kilomètres de la Kaaba. Te hôtel bii ñu nekkoon nii mu ngi sës rikk ci Kaaba gi. Da ngay wàcc dugg ci xorom bi wala nga wàcc lal sa sajaada julli. Gis nga nit lu waay di wuyoo da koy nuroo. Yonent bi mënul dàq li ba ni su ngeen gisee moo ku ko nekk ak ku xawma nu mu ko waxeeti, nu mu koy waxeeti ci wolof, su ngeen gisee ki koy jëf ak ki ñu koy jëfe, na ngeen rey ki ko jëf, na ngeen rey ki ñu koy jëfe. Man duma xam ni kii loolu la, ab góor jigéen la ba pare may dëkk ak moom benn waxtu wala benn année bii aj gi passé. Xaritu Ousmane Sonko boobu ñuy tuumaal.
Kooku rek, kooku rek.
Waaye kii ki Seex tudd ak Ba Jaxate day wax wax yu ñàkk teggin yooyu, te Ousmane Sonko te mu tudde Ousmane Sonko doom.
Wallaay.
Ñoo bokk benn chambre bu ñu bokkoon ci aj Màkka gi. Ku gën a ragal Yàlla koo gisuma ko, ku dàq tawaaf kooku gisuma ko, koo xamante ni li mu dem Màkka yépp armal du booy wax sax du dugg ci wax lu yoonam nekkul. Nga xëy naan kooku da doon jaxasoo Ousmane Sonko. Xanaa kooku amul doom? Xanaa amul famille? May wax ay avocat sañ a taxaw di défendre loolu, ay xale sañ a taxaw di défendre loolu, laan loolu dëgg la wala du dëgg. Ndiaga Seck, merci. Ñoo bokk benn chambre. Mu ngi may dégg.
Merci beaucoup, Binta.
Aj Màkka te gis nga aj gu sell la bëgg ba hôtel bi mu jël mook an jum ñoo dend, mook an jum ñi xam ñi yàgg a dem Màkk, hôtel bi mu jël mook an jum ñoo dend. Di yàgg a jaamu Yàlla moom yeneen ña ca des. Te gis nga uskuru uyuba nafsika jibi xabla an taskuru uyuba nas, yonent bi nee na tuddal sa sikku bopp balaa ngay tudd sikku jàmbur.
Jàmbur.
Te sëgg ci sikku jàmbur, sëgg ci sikku jàmbur di wax osé na.
Bàyyil caméra yi tiim la nga toog di duul. Bàyyil bu la ay caméra tiimee nga toog di fen di.
Ngeen jéggal ñu kàddu yi topp ci wax ji, loolu daf ñu rëcc. Mbokk yi, lii ngeen gis nii, li ma ci yitteel mooy ku ñu dàkkantale imaam moo doon wax ci ñaari wax yi bokkul. Li ma ci yitteel loolu la, du kamu ko wax, du ñamu ko wax, du la mu wax, waaye moom jëmmi ji muy liñ koy bés bu ne ñu ne ko imaam, imaam Xalifa Njaay la ñu wax. Nga xam ni ñaari wax yii képp ku ko mën a génnee ci sa gémmiñ ak nii ñu safaanoo ci jenn jëmmi doomu aadama, yow lan lañ la mën a dàkkantele? Lan lañ la mën a dàkkantele? Fan lañ la mën a dëkkal?
Bu njëkk bi dafa ne ñoo bokk benn chambre, ñoo bokk. Bu njëkk bi dafa ne néeg a dox suñu diggante. Bu mujj bi mu ne ñoo bokk benn chambre, benn néeg ñoo ko bokk. Ban imaam lañ ci war a gëm ci ñaari imaam yi? Ban imaam lañ ci war a gëm ci ñaari imaam yi? Kii de, ku mu àndal ku ne, soo dee nit war nga ko ragal. Ak ku mu mën a doon nag, su ngeen àndee yàgg moom, war nga ko ragal. Ku muy àndal ba yàgg it woon la ginnaaw, da nga war a sant Yàlla ci won gim la woon ginnaaw, te nga bañ ko nawloo nag ci di wax muy tontu, muy wax ngay tontu. Déedéet, kii wax ak moom dafa xaraam. Moom ni mu waxee ne dëkk ak kooka ca benn hôtel dafa xaraam, kii wax ak moom xaraam na. Man nag awma ci problème ci yëpp. Li ma ci am problème mooy ña muy jiite jàkka ja mu ne. Lii bu ngeen ko gisee, bàyyi mu continuer di leen jiite, na leen leer ne seeni julli moom baaxut, seeni julli baaxut. Kooku warul nekk imam, parce que ci chartu imam, maandu ci la, di wax dëgg ci la, jub ci la. Mu daaneele moom nekk na nga xool say ayibi bopp soog a xool ayibi jàmbur. Est-ce que loolu moom la def ci vidéo bu njëkk bi? Li mu wax ci ayib bu ci vidéo bu mujj bi, xoolal say ayib soog a xool ayibi jàmbur. Kon imam bi lu muy jàngale, imam bi lu muy tegtale, ña mu jiite ñan la? Mbokk yi, réew mi jaxasoo na de, jaxasoo na trop. Naka la doomu aadama mën a jugee ci benn jëmm di wax ñaari wax yu safaanoo, gii safaanoo gu jéggi dayoo? Lii ku mu tiitalul, ku mu jaaxalul, ku mu mettiwul, ku mu yóbbewul ak njàqare cim réew, ñi nga xam ni ñoom la ñu waroon a def ay référence, imam jiitu ci ñépp nag. Imam nga xam ni bu la neexoon ubbi daara, ndax imam dama jàpp ne xanaa moos xam na lu mu war a jàngalee, bu la war a bokk ci ñi yere, nga xam ni ku la gis sa jëmm, ku dégg sa kàddu, war a am lu tooy ci xolam, nga toog wax ñaari wax yu safaanoo yi, ñaari wax yu safaanoo, nga xam ni benn ci ñaari wax yi fen la wala ñaar yépp fen la, parce que da nga doon defar rek. Kon bu njëkk bi ngay wax fen nga ci, parce que nee nga yéen a bokk benn néeg. Bu ñaareel bi nga ne bokku leen néeg. Bu njëkk bi nga ne ku baax la, bu mujj bi nga ne ku bon la, góor jigéen la. Est-ce que yow nit nga? Est-ce que nit nga? Lii au-delà de la politique, waxuma waxi politique, parce que waxi politique dong la, du leneen, waxi nit ku doyadi. Waaye est-ce que jar leen ni àddina jar na lii? Waa koñ ba muy jiite seen jàkke, yéen message bi yéen laa koy yónnee. Waxuma ak moom de, moom waxuma ak moom de, waxuma ak it ñi muy waxal. Yéen waa jàkka ja muy jiite laa wax. Su ma juumul sax, su ma juumul, mës na am jafe-jafe ak waa jàkka ja, ñu nekk fa di ñiir ñiirloo. Am leen nag fulla, jot na yóbbu leen lii devant le procureur wala autorité yi nga xam ne ngeen ko waroon a yóbbu. Won leen vidéo bii, ne leen kii kat mënatuñoo jiite, parce que jii jikko du jikkoy kuy jiite, du jikkoy imaam. Man nekkuma ci cadre politique beeg ku mu ko wax ak nu mu ko waxee ak déedéet. Loolu dama ne waa jàkka ja muy jiite, am leen fulla, taxaw leen ci mu abal leen. Ñi muy àndal nag tey ba tax muy def yooyu, si boo ngeen xam ni yéen a ngi ku dangereux ci seen biir, ku dangereux. Bu fekkee ne kii ci moom ngeen compter, yéen a ngi nax seen bopp de, parce que kii du ku ñuy wóolu. Lii dey su doon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mel nii kenn du ko yóbbaale xare, jamais. Ku mel nii xam ngeen ci ban catégorie la bokk. Bugguma fee nekk di waxante kàddu yu mel na day xaste, déedéet, waaye xam ngeen ci ban catégorie lañ koy boole. Suñu daaneelu wax mi ngi jëm ci capitaine Touré. Capitaine Touré, dégg ngeen ñu ni faloon nañ ko fi. Biñ ko falee, ñu dem ba Histoire baa ngi dox di avancer, coow lii dem. Génn na bërki démb wax sax ay leeral ci lan moo tax mu jël position sangam ak sangam. Loolu am na ci plein droit, plein droit, parce que kenn ku ne la dal sam xel ngay ne, wala boog la nga gis sa bopp ci wàllu àddina wala ci loolu mën naa nekk. Waaye ma dégg nag ay nit ne na delloo cagnotte bi nga xam ne moom lañ ko defaloon. Man loolooy li ma déranger ci mbir mi. La ngeen di seq ak la ngeen di wax ak fa ngeen jaar. Capitaine Touré tudd cagnotte bu ñu ko defaloon 45 et quelques millions. Dama jàpp ne ci lu indécent la bokk, lu indécent. Ndax cagnotte boobu bi ngeen ko koy defal, seen teeyu bakkan la. Du moom moo ne jóg leen defal ma cagnotte, waxu ko de. Yéen a xalaat, seet seetantal, xam ne kii jaayante bi mu jaayante ba ñu dàq ko ci liggéeyam, jar na ñu dem dajaleel ko lu mu mën a yore njabootam. Parce que loolu mooy mbir mi. Te man sama jàpp man, li mu defal Ousmane Sonko, 100 millions sur la table mënu ko fay. 100 millions sur la table mënu ko fay équivalent. Ndax mbir mi dootul mbirum xaalis de, du mbirum xaalis de, du mbirum xaalis. Suñ ko doon évaluer ci xaalis, duñ ko jënd. Ndax témoignage am ak taxawaayam ci guddi yooyee, ku ko doon jënd ay milliards, moom am na ñu taxawoon pour tegal ko milliards sur la table pour mu reculer. Kon 40 millions yi ngeen ko ketal, ñu dem ba jamono ñu ne waaw, moom de féete na benn boor, xëy na boor ba mu féete arrangé wu leen, ngeen taxaw naan ko li nga liñ la joxoon. Yooyu de yiwul, jekkul. Il faut ngeen di xool seeni jëf ak seeni wax. Day leen xool seen jëf ak seeni wax. Lii ma wax ci Imam Ndiaye, muy ñaawteef gu mu jëmee ci Sonko ak ñoñam, loolu laa wax ci ñaawteef gii ngeen def jëme ko capitaine Touré. Il est libre de prendre une position et il est sorti pour en donner les raisons. Wax na lan moo tax mu def nangam ak nangam. Am na ci droit, nangul leen ko loolu, nangul leen ko loolu. Après ngeen continuer seen combat ci nu ngeen ko mën a continuer. Mais su fekkee ne sax da ngeen di jàkkaarloog moom, ngeen xam ne dafa bokk ci ñi ngeen di jàkkaarlool. Waaye dellu si di tudd cagnotte, c'est indécent, c'est indécent. Te kan la koy jox cagnotte bi? Kan lay? Est-ce que yéen dong yéen a joxe woon cagnotte bi muy joxe cagnotte? Est-ce que yéen dong seen xaalis dong la ci def? Ñeneen ak ñeneen def nañ ci, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen def nañ ci cagnotte bi. Kon buñ koy delloo, duñ leen ko delloo yéen. Moom kon day xam ñan ñoo ko jox xaalis ba mu topp leen. C'est impossible. Ñaata nit lañ fi defal cagnotte? Ñaata nit lañ fi defal cagnotte? Kon yooyu façon daal, il faut ngeen di xool yu yiw yu ngeen di doxale. Man nag looloo ciy sama rôle. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.